Icône bu mag moo dem, ñun ñëpp ñoo bokk métit bi. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Mais Sidi, mën nañ xam lu la gën a marqué ci Papa Thione?
Waaw, suma papa, li ma gën a marqué ci moom bari na, parce que man ci ay wayam laa jàngee, ci ay wayam laa jàngee ay way. Ci morsom yu bari laa doon joué bi may nekk xale di doog a commencé, ay wayam laa jàngee way. Muy man ak muy keneen ak keneen ak keneen, sama ay morom yu bari jàngee nañ ci moom ay way. Waaye bokk na ci lu ma gën a marqué, benn bis suñ daje Grand Théâtre, may dugg, tombé juste muy génn, mu kott ma ne ma: "Déglu naa sa benn morceau, mais ni nga ko wayee neex na, lii ak lii ak lii, yokkee ko nii, defaatal ko nii." Dafa mën a ko merci. Après ma xam ni kii nit ku ñàkk ki ñaan la, ndaxte loolu mu ma wax, wax dëgg Yàlla, ku mu ko wax dëgg la, ndax kenn dàq ko woon métier bi. Donc tey nag dëddu nañu, wan nañu ginnaaw, ñun ñëpp ñoo bokk nakar bi. Maa ngi koy jaale àdduna, di ko jaale le monde entier, di ko jaale aussi suma mag, suma frère Wally Ballago. Maa ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Tey.
Mbokk yeeg xarit yi, maa ngi jaale Wally Ballago Seck, di jaale Kiné, di jaale waa Ramdan, di jaale waa Ramdan Junior, di jaale waa Sénégal yëpp. Artiste bu mag, sama seddoo, sama xarit, sama mag. Man ak moom à Paris, man ak moom à Bercy, man ak moom au Sunset Sahel, man ak moom au Kidi Night, man ak moom ak Demba Jarok Mbalax, man ak moom ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Thione Ballago Seck, yal nañu daje àjjana, yal nañu daje àjjana. Thione Ballago Seck, yal nañu daje àjjana, yal nañu daje àjjana.